Léegi suñu borom subhanahu wa taala dafa féete kaw arsh bi nga xamante ni mbindeef weesuwu ko, Yàlla moom moo ko féete kaw ci jëmmam. Yàlla màggaayam weesu na muy jaxasoog mbindeefam ci biir àdduna bi, ndax asamaani juróom-ñaar yowmal qiyam Yàlla da koy ngëb ci loxoom, ngëb suufi juróom-ñaar ci loxoom, naan anal malik aynal muluk. Kursi bi yonente bi alayhi salatu wasallam bi mu koy misaal ak suñu planète bi, suñu globe terrestre bi, daf ne mi ngi mel ne nga jël benn jaaro sànni ko ci désert bi. Nee na jaaro bi ni mu tuutee ci désert bi ak ni ko désert bi ëppee, noonu la suñu planète bi mel par rapport ak kursi. Te nee na arsh noonu la ëppee kursi, Yàlla féete kaw arsh.
Bismillah, barke borom Tuuba. Vraiment pas-pasu wahabis man yéen ñu ko comprendre daal war ngeen mi cee dimbale, ndax man bu tayee ñu ne Yàlla ma ngi ci asamaan si, naan xadiisu jaariya ba ko yónnent bi ne ayna Allah, dana ko fi sama, ma ngi ci asamaan. Tey Mor nee na da ngay romb juróom-ñaari asamaan yooyu, romb kursi yu, romb aras, suñ borom a nga foofa ca kaw a kaw a kaw, féete kaw aras ci jëmmam ji. Maa ngi nii ci Majmuul Fatawa, boo fa demee Ibnu Taymiya nee na volume 16 page 435, Yàlla day toog ci aras. Inna arshahu ak kursiyahu wasi'a samawati wal ard wa innahu yajlisu alayhi fama yafdulu minhu xadru arbaxati asaabiha. Nee na Yàlla da ciy toog, te bu ca toogee la cay des ñeenti baaraam lay tollool, ñeenti baaraam. Aw fama yafdulu minhu illa xadru arbaxati asaabiha wa innahu la yaitu bihi atita raxlil jadidi bi raakibihi. Nee na bu ca toogee day def kiic kiic, niki ni nga xamee ne boo yeree sa teg gu bees teg ko ci kaw fas, biir boobu muy def di kiic kiic. Nee na noonu lay def ba ci suñ borom toogee. Boo demaatee ci Majmuul Fatawa ba tey volume 4 page 374, mu ne la Yàlla day toog ci aras, teg yónnent bi ci wetam. Ida tabayana hada faqad xadasa al ulamaau al mardiyuuna wa awliyaauhu al maqbuluuna anna Muhammadan, naka yónnent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yujlisuhu rabbuhu ala al arshi maahu, Yàlla da koy teg ci wetam toog ànd ak moom ci aras. Yow yaa ngi naan en plus maanaam Yàlla du jaxasoo mbindeefam, te yéen nee ngeen ñu Yàlla day wàcc fajar gu nekk ci asamaan su mujj si. Maa ngi nii ci Majmuul Fatawa bu Usaymin, boo ca demee tamit page 189 ci volume 5 bi wax na ko fa. Nee na kazalika nuzulu ila samaa dunya, wàcc gi suñ borom di wàcc ba ci asamaani àdduna bii ñu tiim, xiina ma yabqa sulusu laylil aaxiri, boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, xaaj bu mujj bi, nuuminu bihi, gëm nañ ko de, ala annahu nuzulu xaqiqiyu. Nee na wàcc googu suñ boroom mooy wàcc xaqiqatan, jëmmam mooy wàcc, lakinahu yaliqu billahi azza wa jalla la yushbihu nuzulal maxluqiina. Lii tamit du ngeen ñu ko leeral. Boo demee ci Zaadul Mahaad bu Ibnu Xayim mu gën laa sadik moom. Maa ngi ci volume 3 bi page 446. Nee na suñ borom day wër ci suuf si taxawaan ne mu ngi nii, fa asbaxa day xëy rabbu ko sa borom yettoofu di wër di tawaaf fil ardi ci suuf si. Nee na huwa te loolu min sifaati fi'lihi, dafa bokk ci melokaani suñ borom yi nga xam ne ay jëf yu muy jëf la, ka xawlihi wa jaa rabbuka wal malaku. Lan ngeen fas nag ngir Yàlla? Yaa ngi sosal tamit nu mu tuddati waa salafa saalix naan ñoom loolu lañ fas ne Yàlla ma ngi ci kaw. Mosoo ñoo fas loolu, mosu ñoo fas loolu. Nu mu tuddati Mor, maa ngi ci xaqiida bu imam Taxaawi nga xam ne 239 la judd. Boo ca demee nee na day leeral aqida bi nga xam ne ci la waa ahlu sunna wal jamaa nekk. Gis nga page 7 rek nee na hada zikru bayaani xaqidati ahli sunnati wal jamaati ala mazhabi fuqahaa il millati, ku mel ni Abi Xanifa Nuhman Ibnu Thabit al Kufi wala Abu Yusuf Yaqub Ibnu Ibrahim al Ansari ak ñeneen ak ñeneen. Te boo ca demee ci page 15 bi nee na la Yàlla nekkut ci bërëb. Nee na la taala anil xuduudi wal gaayaati wal arkaani wal aadaai wal adawaati laa taxwiihi jihaatu sittu ka saairil mubtadaati. Nee na Yàlla maanaam ci kanam devant, ci ginnaaw derrière, gauche droite, maanaam ndeyjoor ak càmmoñ, ci kaw ak ci suuf, amut fenn foofa suñ borom nekk. Ma ngi nii nga ne salafu saalih lii lañ façon. Laa ilaha illallah. Pas-pasu wahabis pas-pasu yahud la, bu set ma wax leen ko. Moo tax opération tuubal wahabis bi nekk ma ngi def effet. Kon maa ngi koy yemale foofu. Wahabis yi jàngale leen seen téere yi, wax lan ngeen fas, ban Yàlla ngeen di jaamu. Bu ko defee bu ngeen ñu waxee ñun dañuy bokkaale, ñu xam ndax ñoo bokk Yàlla. Buñ bokkul Yàlla nag ñu d'accord ne ñun dañuy bokkaale. Waaye ñun Yàlla jiñ xam, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee, wa laysa min shay'in wala fihi wala alayhi. Nee na Yàlla tukkeewut ci dara, comme ni nga xamee ne dañ naan nit ci suuf lañ ko bindee, ah jinne ñu bindee ko ci safara, malaaka ñu bindee ko ci leer, suñ borom nag du bindee. Moo tax wa laysa min shay'in wala fiihi, nekkut ci biir dara, comme man ni ma nekkee ci biir chambre bii, wala alayhi, nekkut ci kaw dara. Yéen ñi ngeen wax Yàlla ma ngi ci kaw aras.
Taala an zaman wa an makkaan. Ay waay, dimbale leen ñu ngeen wax ñu li ngeen fas. Ibnu Xayim nee na Yàlla day wër ci suuf si, kee nee na Yàlla day wàcc ba ci asamaan si, te yow nee nga Yàlla du jaxasoog mbindeefam. Ibnu Taymiya nee na Yàlla day toog toogaale yónnent bi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moo doon ubbi téere yi fi laay fanaan. Yàlla ñu Yàlla musal ci pas-pasu wahabis, Yàlla nañu Yàlla musal ci aqida bu wahabis, parce que aqida yahud la. Kon maa ngi koy yemale foofu di wax ne wahabis yi buñ leeraloon ñoom lan lañ gëm, léegi nit ñi ba leen fi. Moo tax rek ñuy làqatoo ay tur, ay ahlu sunna wal jamaa, ay tawxiid, te yooyu ay tur kese la, waaye dëgg-dëgg la fa ne duñ ko wax kenn. Jërëjëfe borom Tuuba.